فاز الذين حافظوا على صيام شهر أغلق باب للقيام. فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq tey, di leen baal, di ñaan sama borom boole ñu baal. Di jiite ci nuyoo yeeg ziyaara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéy nañ ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko. Di ko ñaanal jullit yëpp, waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare bu baax a baax mboolem ñu ñuy teewlu ci seen YouTube kenn Ahmadou ak fépp fu ñu mën di teewloo ci YouTube bi, WhatsApp, ñu ngi leen ziar baax di leen baalu àq, di wax ne seen mbokk Mor Sall ñëwaat naa ak yéen ci yóbbalu koor. Tey ñu nekk ak yéen ci fukkeelu bisub koor, war a naafi lekk fukkeelu guddig weeru koor. Sëñ Souhaïbou Mbacké Xaadim Rasul wax ni képp ku naafile ci fukkeelu guddig weeru koor ñeenti rakka, rakka ba ci ne nga tar ci Fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, teg ci qul wallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim 70 yoon, maanaam 70 fois. Soo paree mu teg si allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 70 fois. Nen incha allah des na ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, te laay ju nekk des na ko ca bindal tuyaa bay jaamu Yàlla am at. Dana mel itam ku goreel junni jaam, saraxe junni dinaar, reggal junni ñu xiif, wodd junni ñu rafle woon, te lépp lu nekk ci kaw suuf dina ko jéggalul Yàlla, moo xam muy lu tooy wala muy lu wow. Te des na ko musal ci balaa ak fitna ak ab xiif ak ab ragal ak saddum jinne, nee des na ko ci musal ci yooyu. Te des na ko musal ci mititu dee, te dana tàbbi aljana te dees ko xisaab. Kon sëñ xam ne képp ku def lii suñ borom dina ko jéggal bàkkaaram yépp, waaye itam suñ borom des na ko musal ci lépp loo xam ne lu koy ragal loola. Te ku ne xam na àdduna fi mu ne mitit yeeg tiitaanga ji ni mu bëree, waaye nee na ku def lii suñu borom nee na la musal ci mitit yooyu. Waaye ku ne xam ne itam li njëriñu saraxe ni mu mel, nga xam ne benn sarax rek dina fekk 70 dee yu ñaaw. Sëñ Souhaïbou nee na boo defee lii dina mel ni ko saraxe junni dinaar, waaye fekku tamit ku ñàkkan nga solal ko yéere. Sëñ Souhaïbou nee na di nga am lu toll noonu, di nga am yiwu toll noonu, mel ni ku ko defal junni nit. Ba pare tamit mel ni dina la nangu si jaamu Yàlla mat at. Te méttitu dee ku ne xam na ni ko téere jàngale. Sëñ Souhaïbou nee na suñu borom dina la ci musal, te bis booy dugg àjjana kenn du la xisaab, da ngay ñëw rek tàbbi kon àjjana. Kon ñu ngi wàcce foofu kàddu bu subaa jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.